Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, Serigne Mamour Bawo, Serigne Mademba Thiam, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Serigne Moussa Ka, ñu ngi koy nuyu, di laaj jàmmam ak jàmm yaramam. Ñoo ngi nuyu mboolem ku nekk ci mbooloo mi, bàyyiwuñu kenn. Ah, maa ay lan moo tax nga di ko yóbbul café? Bu ngeen koy attee, lan ngeen koy attee? Maanaam jigéen su fekkente ni dafa aye, togg añ, togg reer, xëy war a tàngal ndékki, bu jëkkër ji waxee wujj wi ne ko demal ca waañ wa tàngalal ma kafe ga, indil ma ka tàng kafe googu muy tàngal di indi, kan moo ko xentoon? Moo ko xent wala ki tàggoo ko xent? Jëkkër ji na seet boppam bu baax, bu mu jaxase këram, bu mu wanteer dunduk ay jabaram, ndax ñi mën nañuy fayonte ci lii ba leneen am ci aw yoon. Bu fekkente ni aaw bi moom moo togg añ, togg reer, xëy war a tàngal ndékki, te xëy na dañoo meroo ba bu ko ne tàngalal ndékki mu bañ, loolu moom beneen problème la. Waxuma nag ci sax àtteb islam, ci nun ni ñu xamee laa wax. Waaw, loolu moom beneen problème la, beneen problème la. Man gis naa góor goo xam ne soxnaam dafa togg añ, togg reer, te ñaari fan la aye, war a tàngal ndékki, bañ a tàngal ndékki la. Te loolu la ñaareel ay aawa baa ko defoon. Ñaareel ba ñëw indi ndékki gi tegal borom këram, mu ndékki noppi ne pat. La taxoon mu ne pat, nee na dafa xamul ndax kee dafa feebar wala lu tax loolu, wala daa am lu muy def. Ñu toog bàyyi 9 heures, 10 heures, ñaareel boobu nga xam ne moom moo indiwul ndékki gi te ayewut ba tey, aawa ba ñaareel bi fanam moo jot, ñaareel boobu ñëw ne borom këram indi dépense bi, andi dépense bi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndax saawa bi kat daa xëy gedd ba ñu joxe ndékki te ne toggut añ. Waaye borom kër gi daa woo aawa boobu ñëw, dafa ne ñaareel bi boo fi ñëwatee di ma laajam dépense, dinaa la dóor ba nga tàlli. Bu togg jotee te toggul, moom mi war a togg dina ma wax lan moo tax toggul. Waaye ginnaaw ayoo togg, su ma xamoon ne dafa gedd sax ndékki gi doo ko tàggal indi te lijjantuñ loolu ba noppi. Moo aawa ba mu ñëw, mu ne ko lan moo tax togg, lan moo tax yow tàngaloo ndékki gi indi ko, jëloo dépense bi dem marché? Mu ne ko damaa toggul. Mu ne ko lu tax togguloo, da ngaa feebar? Mu ne déedéet. Lu tax toggoo? Mu ne pat. Mu ne ko nag ñaar dana am, bala maa jox kii dépense bi moom, yow da nga ma indil ay argument yu leer lu tax yow indiloo ma sama ndékki ba kii di ma ko indil. Ñaareel bi nga wax ak moom ci pet ne ko yow da ngaa mer ba tàngaloo ndékki gis doo jël dépense bi, moom mu di ko laajal ko boppam te xam ne ayewul. Loola nekk nañ ca di ko lijjanti ba daanaka midi mooy jot. Jigéenu mag ñi ca dëkk ba ñëw dikk ne aaw bi li nga def tegoo ko ci yoon, da ngay feebar delloo ay gi, waaye doone dama mer tàngaluma ndékki, maa ayee togg añ togguma, sam ñaareel dikk indil la ndékki gi ba noppi tourné daa ci dépense bi, loolu di yoon. Waaye loola dañ caa dem ba mbir ma egg ba ca kilifay ndaw sax, dañ ko coow ba egg ca kilifay ndaw sax nga xam ne ñoo ilif aawa ba. Ñu ne ko dara dalu la, mu ne déedéet. Ñu ne ko toggal mbaa nga jël say bagage, fekk jëkk ci def ko le kër gi moom duñ fi nekk, nga lànk bañ a togg, gedd ne doo togg te dara dalu la, sam ñaareel dikk di tàggal dikk di togg. Waaye noonu la ko lijjantee, noonu la ko waaja lijjantee.
Ñu ne ko nekkoo ci dëgg, mu ñëw jël dépense am dem marché, mbir ma yem fa. Waaye kat nii ndaw si a nettalee te ne moo dem ñaareel aawa ba mu aye, kon moo toggoon añ, togg reer, tàngal ndékki. Mu ne ñaareel bi demal indil ma ndékki nga tàngal ko indil ma, damay dem tool. Moom jëkkër ji moo ko wax. Dafa mel ni ndaw si dafa ne ndax bu ko tàngal, bu ko laajee ndékki mu bañ, nañ lijjanti loolu moo gën a wóor kat. Ndax si moom bu duggee ci domaine yooyu, ah attention de, man nag damaa xamul ci yoonu aada lu bari, waaye yaakaar naa nii ñu ko tege fii daal, man bu ma doon jox toor jëkkër ji laay jox toor kat, du ma ko jox keneen. Ndaw si itam su ma yónnee damay dem, dëgg la, bu yónnee da ngay dem, waaye ayewoo tàngaloo ndékki gi, séggoo kafe gi, boo liggéey bu ko tàngal jox sa kër ga, boo jotee sa wujj yaa ko tooñ. Jigéen du yàq cin lu mu sóorul woon te ayewu ko. Jigéen du joxe tàng ndékki gu kafe ndékki gu mu xentul woon ci kaw wujj wa santut ko ko. Lu may ne daa meroog jëkkër ji, jëkkër ji ne ko demal jël kafe gam tàngaloon indil ma ko. Bu dégaa amee kat, ndaw si moom nee na day topp ndigalul jëkkëram, waaye jëkkër ji moom lu ko dal ci jabaram moo ko teg, ndax mooy di problème bi. Gaañu gaañu yi metti na, lakk-lakk yi ñaaw na. Jigéen ñi war nañoo ànd ak seen sago ak seen xel ak lu ñu mer mer. Xam na loo xam ne soo ko defee rey nit mën nga ko def. Waaye soxna Fatou Diop, sa audio bi bu ñu ko dégloo ba mu jeex, yow nee nga sa jëkkër moo la yebal ne la demal nga tàngal kafe ga ca gañ seggoon ca waañ wa indil ma ko ma ndékki, damay dem tool. Sa jëkkër moo la yebal. Lan moo tax nga ne bi sa wujj ñëwee ne ko diw mii na bàyyi sama ayee mu ñëw di tàngal sama kafe gi di la ko indil, sa jëkkër tontu ko ne loolu kañ la xew? Sa jëkkër naka la lay yebale ne la demal ca waañ wa, sa wujj woowa kafe ga mu seggoon nga tàngal ko indil ba ma ndékki, nga dem sa wujju tere la, ñëw ci jëkkëram ne ko na bàyyi sama café bu ma ko seggatee bu mu ko tàngal di la ko indil. Sa jëkkër mi la yebaloon ne la boo demee indil ma café ga, naka lay waxee sa wujj ne ko loolu kañ la xew te moom moo la yebal? Lan moo tax waxu ko ne lii ak lii moo tax danga maa indilul café gi, ma yónni ko ko, te amul droit yónni la café gi, amul droit yónni la café gi. Ndax boom bu demoon ca waañ wa jël loolu boppam kafe ga tàngal ko naan, ba mu yebal doomam du reyante di ci am. Waaye nee nga sa jëkkër moo la yónni te ayewoo, sa aawa moo aye, nga dem ca waañ wa bëgg a jël kafe ga. Xam nga demal indil ma kafe ga ma naan damay dem tool, du kafe gu ñuy dëbb di saaf, déedéet, du kafe gu ñuy segg, déedéet. Kafe gu ñu dëbboon saaf ko segg ko ba noppi nga xam ne tàngal rek a def ci suukar naana des. Ka saafoon kafe ga dëbb ko du yow, ka ko seggoon du yow. Li tax nga dem di ko jëli sa jëkkër wax la demal jëli ko? Ñaareel bi, bu dee sa jëkkër moo la wax ne demal jëli kafe gi, lan moo tax bi nga dikkee ne ko man kat dem naa di jël kafe ga tere na ma? Sa jëkkër demut lijjanti ko, waxut ak moom, néew ko maa yebal ndaw si. Moom ma nga xam ne moom moo ay ak ayam moo dikk ci jëkkëram ne ko na diw mii bàyyi su ma tàngalee, su ma ayeetee muy ñëw di tàngal kafe gi di la ko jox. Sa jëkkër mi la yónniwul ne la indil ma kafe gi, moom la mu tontu sa wujju mooy loolu kañ la xew? Naka la lay yónnee ba noppi jabaram ñëw di ko kalaame ne sama café bu ma ko seggatee bu ko bu bul yebal sama wujju di ko tàngalloo, mu tontu ko loolu kañ la xew te moo la yónni. Loolu mënta nekk. Da nga seetlu bu baax. Yow nag yaa am catastrophe, ndax yow lañ këpp ak diw. Yal na la ci Yàlla génn ci jàmm.
Waaye seetlul bu baax lay yi ngay wax nii muy dugg ci biir internet bi, ay nit a lay déglu. Sama wujj aye, ñun xam nañ ne Sénégal ku fi aye da ngay xëy ñu jox la, da ngay xëy ñu jox la dépense, nga togg añ, togg reer, tàngal ndékki. La meraloo sa aawo ba mu ne la bul jël sama café ba egg ci tàngal ak diw sotti la ko, est-ce que du loolu digganteem ak boroom këram la ca biir ay ga? Ku togg añ, togg reer, jant sot nga ro jant sox nga romb bureau, daf ko koy togg. Jant sox nga romb bureau, boo xëyee sa mer bañ a tàngal ndékki yóbbul ko sa jëkkër, bu ko sa wujju tàngalee dégaa la, te xamoo lan lañ séq ñoom ñaar ba tax mu taaj ko añ, taaj ko reer, segg ndékki bañ ko ko yóbbul. Di leen tey ci biir kër yi, ak loo bëgg bëgg a def lu baax, loo bëgg bëgg a muritu bàyyi faalu, loo bëgg bëgg a liggéeyal sa jëkkër, na nga ko liggéeyal ci li la war, li war keneen bul ca dugg. Man daal jaaxal na ma ni nga waxee ne toujours may tàngalal sama jëkkër ndékki. Soo ayee yaay tàngal ndékki, soo ayewut yaay tàngal ndékki. Te ñaareel nga ba nga fi sey seegul ku doon tàngal ndékki am booba waaja leen tàngalal boppam. Su fekkente ni waa ji moo doon tàngalal boppam, na continuer ci bu aawam ayee mu tàngalal boppam, bu ñaareel ayee tàngalal ko. Bu fekkee ne nag ba nga fi ñëwagul am na ko daan tàngalal ndékki, nañu lijjanti lu tax kooko tàngalal ko ndékki. Mën naa ñàkk doon ci yow mii, waaye mu doon ci moom sa aaw doon ci këram, mën naa nekk. Mais nañ ko lijjanti mu leer, moo gën nga bëgg ko résoudre foo war a taxaw lànk faa taxaw maa fay taxaw. Ndaw si kat mën naa wax ne ni mu amee fitu tàngal ndékki gi te maa ko segg, te démb damaa romb bureau, xëy na moom ci bureau ba la monté woon bii. Dafa am yoo xam ne da ngeen koy seetantal, bu ngeen bëggee seen kër yi am jàmm ngeen di ko teg ci yoon. Sama aawoo aye moo togg añ, moo togg reer, moo saaf kafe, xent kafe, waaye joxu ko sama jëkkër. Man maa dem doon ko tàngal di ko jox mu bañ. Waaye ba may dem di ko tàngal di ko jox, sama jëkkër ma yónni ne ma demal jox ma kafe gi. Sa jëkkër lu tere woon mu ne aawam, sa jëkkër lu tere woon mu ne aawam, sama aawo jox ma kafe gi, ba mu ne ko duma la ko jox, lu tax deful loolu? Lu may woole na la damay indi kafe ga te yow ayewu. Sa jëkkër def na toor. Ñaareel bi, lan moo tax mu yónni la nga dem ñu gàntal la, nga dellu si ne ko dem naa bëgg a tàngal kafe gi indil la ko, moom mi aye bañ na. Mu topp ca ñëw ne diw mii na bàyyi sama ay gi, bu mu ma tàngal, bu mu tàngale fi sa ndékki di la ko indil. Bu ko noonu dama la koo sant nga bañ, aw lay la. Waaye daf ko ne loolu kañ la xew? Ku yónni sa jabar di ko tàngal la kafe ba déggaa am ca, nooy taxawee ci biir kër gi ne loolu kañ la xew, ne man yëguma ko? Kon waa ji na seet boppam bu mu tas këram, nañu waxante dëgg. Amaa nag nit moom bu meree aw layam du jub. Diwlin ku ko taal 5 heures de matin, 6 heures, 7 heures ba 8 heures, diw ga nekk ca gaas ba tegg kuwul, mënut a nekk. Diwlin boo ko tegee ci kaas, ci kaw gaz, gaz ba di tàkk, balaa def une heure de temps diw ga tàkk. Ñun duñu jigéen, ma yàgg nañoo togg. Loo mer mer na nga lay layin woo xam ne boo ko demoon yóbbu ci buur, buur dina ca ànd. 5 heures de matin la jóg taal diwlin gi, bàyyi ko ci gaz bi. Waa ji ne la 5 heures ba heure bi lu ko tul mu ngi ci gaz bi, nga ne ko 5 heures la taal diwlin gi, gaz ba di tàkk. 5 heures ba 6 heures une heure de temps la, 6 heures ba 7 heures une heure de temps la, muy 2 heures de temps. Nga teg ci ba 8 heures muy 3 heures de temps. Sénégal yëpp xam nañ ne diwlin du nekk ci kaw gaz, gaz ba di tàkk 3 heures de temps te diw ko tàkku, loolu mënul nekk. Loo am am dégâts del maîtriser saw lay ba ñu la man nit ñi la bëgg a àtte, ma ne dëgg ci ne am nga dëgg, waaye yow da nga ay wone nga. Sa jëkkër moo la ne demal jël li ma kafe gañ tàngaloon nga tàngal ko indil ma. Dem nga sa aawo bi aye bañ na, nee na ko doo tàngal. Jël si nga ne sa jëkkër lànk na, nee na du ma jox kafe gi ma tàngal.
Te yow nee nga bis bu nekk yaa daan jox sa jëkkër café, nga aye nga ñàkk aye moo ci yem. Sa aaw topp na ci yow dikki sa jëkkër ne ko sama café gi bu ko diw tàngale di ko suukar di la indil. Sa jëkkër tëb ne cëpp ne loolu kañ la xew, te moo la yónni, ne kañ la xew te moo la yónni. Demal indil ma, lànk na bu ko yónneeti, kañ la xew. Soxna Jóob, seetan talal bu baax li ngay wax. Xam naa doo jot ci audio bi nag, waaye damay yee ñeneen ñi ci ñi may dégg pour ñu bañ a doxale ni nga doxale. Loolu mënut a nekk.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Uraasul Iraada, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Imam Cheikh bu baax a baax a baax. Xam naa gis nga wax ak dégg ni mu mën a wutee. Xam naa lii nag mooy waral nett li tamit mën a wuute lool. Ndax man fi doon li imaam dégg nii ak li ma dégg bokkut. Man fi doon loolu kañ la xew ji, man maa ngi ko déggee ci soxna si kañ la ko daan bañ. Waaw, maanaam bi soxna si ñëwee di contesté loolu kañ la xew ji, man maa ngi ci dégg jëkkër ji def ko ne ah mais yow lii kañ la xew, lu xew ba ngay bañ mu indil ma kafe gi. Ndax ci biir waxam soxna si moom wax na ne lool daana ko def, amul benn problème, wax na ko. Man nag foofu laa dégg woon loolu kañ la xew ji, waaye fii ko imaam dégg moom, bu fekkee foofu la ko déggee, bu fekkee foofu la ko waxee, kon moom ma ngi weddi boppam. Loolu moom ku ne loolu moom leer na. Ah kon léegi loolu wax naa loolu daal moo ma taxam moom loolu kañ la xew ji kon fu mu jëm. Man nag fee laa ko jëme woon moom. Waaw, lu ci mën a am nag moom li wér mooy doxalin woowu ñuy doxalee du doxalin woo xam ne moom la yoon tëral. Xëy na dañ cee déggoo woon di ko def, bu naree indi histoire nag comme nii ko imaam waxee moom, loolu moom du doxalin wi. Kenn du togg sa saaf sa café togg ko kii defar ko ba naan des ci ni, surtout jigéen ak moroomam. Loolu moom du doxalin wi nga xam ne moom la ñu yoonal. Xëy na nag ay nit mën nañoo dem ci ak jaxasoo ba man koo muñalante yooyu moom bañ a doon dara, loolu moom mën naa am. Waaye bu ñuy xool yoon rek, bu ñu demee ba mu nar a indi wax indi ay coow moom, li wér mooy loolu moom ku nekk da nga yem ci sag ay. Ah léegi lu sa moroom lu jëkkër ji nag fu ku nekk fu mu yem rek mu mottali. Ah comme bu soxna si defaree café ba naan def ci te moom nangu koo indi, ah mu dem jëlee li ko boppam. Nga xam ne moom loolu ci moom am na ci loo xam ne ci moom la, ndax sa soxna it am na loo xam ne bu la ko mënee def, ah da ngaa mel ne am Abdou Khadir Ñang rek nga xam ne yow moom amoo solo. Waaye defe naa am na noom loolu daal bu boobaa yow yaa koy kii, waaye nag di leen mottalante, ah loolu moom defe naa mën naa ñàkk. Bu naree indi histoire, bu fekkee mënta tee mënoo tee histoire am ci nit lu ci bari daal borom kër gi daf ci am, da ciy am kii moom. Waaw, moom daanaka rek na xam niveau bi mu mën a doxale daal mu doxale ko. Comme moom autorité am des na ba nga xam ne bu yónnee café gi histoire mën na cee am, te kee it mënu koo indi. Loolu moom boobaa moom xanaa jëlal li ko boppam lay def rek. Xanaa ndaw si du ko song. Bismillah. Waaw, ba tey ci waxu imaam ji ci dégginam moom itam ba tey, parce que soxna si dafa wax ne ndaw si dafay beñe. Waaw, beñe nag bu fekkee da nga koy def, boo tegee diwlin ji moom mën naa ah da yaa ngi beñe di diwlin joo teg rek defoo ca dara, kooku moom bu yàggee balaa yàgg moom xam naa waxtu mënu ko am te tàkkut. Waaye fekkee diwlin ji ñuy beñee la nag, ndaw si xëy di beñe 7 heures ba waxtu woowu, xam nga jote dem googu moo tax kii daan yóbbu kafe gi. Xam nga koo xam ne da ngay jaay moom, gis nga ndaw si moom amul jot, daan na ci ay bagaasam. Loolu moom nga ciy déggee. Bu xëyee xam naa dafa mel ne kuy jaay ndékki, bu xëyee di beñe. Léegi nag daa xëy di beñe di beñe di beñe ba heure boobu, waaye doo ko déggee ne dafa teg diwlin ji rek bàyyi noonu di xaar kum ko sotti. Te diwlin ji tegu ko ngir sotti ko kenn, da koo tegoon ngir di beñe. Waaw, xam naa histoire ba moom ñëwee nag ci la xelam dem ci loolu, xelum seetaaneem, waaye xel ma rafetul moom. Waaye defe naa loolu tamit lañu man loolu laa déggee ci Ci loolu laa déggee ci waa ji. Waaw, xam naa dégginu waaju amul xam-xam nag lay doon rek. Waaye man loolu laa ci déggee. Maanaam diwlin nag buñ ciy bañ a war naa mën a yàgg. Bu fekk yaa ngi beñe moom, defe naa mën ngaa yendoo beñe sax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waa daara ji maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare sama sëriñ bi Cheikh Abdou Khadir. Ah waaye yow li nga wax moom yoon kañ la ko tër yow ndékki kay moom dañ ko war a yot sëriñ bi. Yow yaa ko war a yotoo ko sëgg di wutub xaalis di bañ ba pare ne kenn du ko yot, bu ko yot mooy ma sotti la diw loolu fu ma loolu wax dëgg Yàlla moom. Ah man wax dëgg Yàlla dama dégg xisa bi, dama dégg xisa bi dëgg-dëgg jàpp naa ne kooke ñu ne mooy awa bi su ko sotti diw gi lépp moom la, moo tooñ moom, lépp moom la. Waaw, su fekkee yaa aaye war yóbbu ndékki, wool sa xarit wala sa doom ne ko kaay teyel ma sama beñe bii, dama yóbbu ji ndékki. Su fekkente ne maanaam da ngaa bëggub xaalis wala nga am beneen problème ba yóbbu ci ndékki, bàyyi na sëñ bi kat yóbbu ndékki rek. Wala fi daal nee nañ doo fi jaar doo moroom nit xamu ko, du ma yóbbu ndékki te kenn du indi ndékki, damaa war a indi ndékki. Loolu daal wax dëgg Yàlla moom mun ci jëm kese. Waaw, comme doonoon yow it daal moom sëñ moom da nga ko teel a réglé moom kay ndékki li dee ko indi wala kenn di ko indi. Ah man laa xam ndékki daal moom yaa café gi yaa ko war a indi, yow mii boo yaa ko war a indi. 7 heures damay dem tool, tey jii 7 heures jot na, dem naa indi woon ndékki, dem naa tool. Su suba ak jàmm ba heure bu jotee boo indi ndékki kenn dina indi ndékki. Ah man laa xam soo indi ndékki danaa wax kenn mën a ndékki. Ah sëñ tey ñu dégg ci ñu waxee daa mel ne waa ji ndaw si moom wax dëgg Yàlla daa mel ne tàngal na kafe ba pare, maa yóbbu ko ca sëñ bi képp moo ci def, yóbbu ko nekk liggéey di wutub xaalisam ba pare ne kenn du ko yóbbu. Xanaa koy mu ko loolu mooy kon sëñ bi du ndékki. Sëñ Abdou Khadre yow nga ne waa ji kay moom na dem jëli ndékki, lu tax mooy jëli na toog ci néeg bi mu daan toog ñu koy indi ndékki bi, ndaw si ko war a indi na ko indi, bu ko indi kenn indi ko. Xaw ma aaw boobu la, xaw ma nu mu tudd daal moom, waaye moo tooñ de. Te it nag moom li wér te wóor mooy leen sotti diw nit na yow moom diw bu tàng crime contre l'humanité war la moom. Réew mi war a saa xoolaat article boobu moom, jigéen di sotteeti sa moroom jigéen diw di jàppee da nga koy jàppale comme reykat nit, parce que mu jàpp ne diw ku tàng moom ku ko sotti ku nekk moom da nga ko bëgg a rey. Comme réew mi nee nañ ku rey nit ki tey ko kenn du la rey, ndax loolu njuumtal Yàlla la, Yàlla da cee juum. Waaye xanaa ko ñu mën laa tëj lu tolloog 30 at wala 40 at. Comme réew ak Sénégal nee nañ moom Yàlla daa juum ci ne li wax ne ku rey nit ci rey ko te tey ko ngeen ko rey, loolu njuumtal borom bi la, nañ ko dindi, nañ ko ba pare.
Ey albayinatu lil mudda'i wal yaminu ala man ankar. Da ngaa dégg layu awo ba noonu ngeen jàngee alxukmu fil qanuni l islami. Alxukmu fil qanuni l islami mooy kii ñëw rek ne la nii la demee demee nii demee nii, nga ne ko kon kee moo la tooñ. Albayinatu lil mudda'i wa lil mudda'i wal yaminu ala al mudda'a alayhi in ankara. Ki ñëw di kalaame ne def na ma nangam, moom moo sañ a lay, waaye day lay rek nga atte. Waaw sax na day lay ba eggal rek nga ne ko yow lañ tooñ. Man de nanguwuma lool. Man li ma jàng ci atteb sharia mooy ñaari nit buñ jotee, kenn ki rek di lay, masoon nañoo xeex, masoon nañoo def lii, masoon nañoo def naa, kenn ki mel ni ko dee. Man bala ma leen a atte dëggantaan, ka def loolu dina lay, waaye kii moom li mu wax ne Dafa lànk indi ndékki ci sama jëkkër yónni ma ko Sëriñ Mor Talla, ma dem jëlali ko ko war ko koo jëlali te keneen ay ba may dégg la ay kooka. Sama sëriñ maa ngi lay nuyu. Aawa bi mënta am dëgg, waaye dëgg gi mi ngi koy ñàkk ci digganteem ak jëkkëram, waaye du ko ñàkk ci digganteem ak wujjam. Boroom këram nee na ko tàngalal man ndékki ci aada, ne du ci diine de, déedéet, diine moom at'imuhunna ida ta'imtum waskinuhunna min wujdikum la wax ci alxuraan. Góor gi moom moo war a jox jigéen ji lu mu lekk, te bu ñuy maye jabar duñ ci boole su demee dina dem marché, déedéet, bokkul ci sarti sëy. Mooy togg añ ak reer, bokkul ci sarti sëy. Moo lay tàngalal ndékki, bokkul ci sarti sëy. Jàngu ko fenn, jàngu mu ko fenn, keneen jàngu ko fenn. Waaye nag aaday nit ku ñuul la te lu ñu rafet lu la, ndax topp sa bànneexu jëkkër ci lu dul ak mooy Yàlla, yonent bi digle na ko, kon toggal sa jëkkër mu lekk mën na caa bokk. Waaye at'imuhunna isa ta'imtum, donte cay da ngay dem ca Sandaga jënd fa ceeb bu ñor ba noppi ne ko kaay nu lekk, loolu mooy at'imuhunna isa ta'imtum. Loo gis dafa am base boo xam ne fi nga koy teg. Ndaw si ci aada jëkkëram la tooñ. Ñaareel ba lim tooñe wujjam mooy wujjam xëpp ko diwlin, moom moo xëpp wujju ak diwlin. Foofu ndaw si tooñ na fi wujj wi, ndax daa jël ak diwlin xëpp ko, te ndaw si diwlin gi jasaa u sayyi'a sayyi'a misli ala, te loolu misli ala, te loolu maanaam indi sa café ma tàngalal ko sama jëkkër mun naan dem tool, xëpp ko diw moom du place am. Ñun waxaguñu ci boobu côté. Gis nga ate dafa bari ay branche ak i càq ak lawtan yu dul jeedu xaaj, moo tax du ñëpp ko man. Ndaw si xëpp gi mu xëpp wujj wi diwlin ak tooñ la, loolu moom nangu naa ko. Waaye xëccoo gi mu xëccoo moom ci maa yóbbu café gi doo yóbbu café gi moom jëkkëram la ci tooñ, waaye tooñu ci wujjam, ndax wujjam moom amul droit ci di ko laaju ndékki, wujjam jëkkëram lay laaj ak ndékki. Léegi li ma wax noonu la demee. Léegi nag li may bañ àtte daal te dégguma ñaari lay moom man duma ko def. Amaa xëpp sa wujj diwlin ko tàng nag te moom xëpput la ko, loolu moom beneen affaire la, leneen lu bokkut la. Waaye ndaw si itam ginnaaw ayewut te waxuma la xuloo, waaye mas nañoo xeex, xeex mas nañ ko def. Ñaareel bi moom nee na man maay dem tàngal kafe gi bis bu nekk jox ko sama jëkkër, mooy bu ayee mooy jox jëkkëram ndékki, su ayewut mooy jox jëkkëram ndékki. Loolu la wax, man maa ko mas di def la wax. Ma ne loolu même bu ca aawo ba àndee du yoon, yoon mayu ko loolu. Lan tax yoon mayu ko loolu mooy bis bu bëggee def scandale dafay jaar, maa tàngal sama kafe tax nga joxe ko, loolu foofu lay jaar. Ki nga xam ne nag mën ngeen a jàmmoo ngay jëflanteeg moom loo xam ne lii bu meroon ne la lii du tax nga def ko, dañ naan yaa ko tooñ, même bu jàmm amee bul ko ko defal. Loolu man laa nangoo dégg. Amaa xëpp diwlin gi nag moom ndaw si xëpput ko diwlin, xam nga fa moom ak tooñ la, loolu laa danañ ci. Waaye nag bu demut woon jëli kafe ba yóbbu ko, du ko xëpp diwlin. Lànk gi nga xam ne moom la lànk yóbbu kafe gi nag moom awo bi tooñu ci ñaareel bi, ndax ñaareel bi yoonam da ci nekkut. Bu fekkoon ne nag jëkkër ja daf ko faa fekk ne ko taxaw joxuma sama kafe, toog nga dugg fi génn fii coow li dikk, mag ñi dikk lijjanti ko, day jeex. Mais jigéen lépp lum la war a defal bu ko wóoree ne su bañee nga def loo ko wujjam day bañ. Li tax muy bañ xam nga ko, man xam naa ko. Li tax muy bañ mooy su ma bañee bis bu ci coow amee bu layoo dikkee man maay yey. Mais moom awo bi gëm gi mu gëm ne bu coow dikkee mooy yey moo ko may audace ba mu dem xëpp ko diwlin, defe ne bu ko xëppee diwlin dana tax mu yey. Mais bu ko xëppee diwlin moom dafa toññar bi, waaye kafem ga mu saaf Xent ko teg ko bañ ko jox jëkkër. Li ñu war a lijjanti mooy lu tax nanguwu ko jox sa jëkkër bu jàngut. Waaw, bu jàngut, mais bu jàngee diine sax bu ko neexee ne man kat bañ ma koy may kenn waxu moon ne boo demee da nga koy toggal. Sart yañ doon joxeel sëy da yaay dem marché bokku ci, yaay togg añ bokku ci, yaay taxani bokku ci, yaay fóotal sa jëkkër bokku ci, loolu lépp dara bokku ci sart sëy yi islam jàngale. Waaye nag islam dafa fekk ak sunu aada, te aada jooju du ju rafet ju ñu mën a continuer ñu ba ko fi. Aada ju ñaaw la islam di dàq, waaye aada ju rafet dara nekku ci, fekk ña ngi koy nangu amul problème. Waaye sama sëriñ, ndaw si moom tooñ na ci xëpp gi mu jël diwlin xëpp ko wu jëm, loolu moom ànd naa ci yow. Waaye ñaareel bi itam tooñ na ci mer gi ndaw si mer ba ne moom di jox jëkkëram kafe gi, jëkkër ji yónni ko mu dem jox ko kafe gi. Bu dee moo ko daa def itam bis bu nekk moo koy def, bu waxtaanoon ak ndeyam, ndeyam dana ko ne loolu ngay def de bis bu ci bëggee def scandale dana ci def scandale te yaa koy tooñ ndax kafeem la. Man noonu laa ko gisee. Amaa nag ndaw see tooñ tax joxul kafe gi, est-ce que bañ koy may ca jàkka ja dañ ko noonu bu subaa na nga tàngal kafe jox sa jabar sa jëkkër, loolu du sant sëy. Aada ak mbaax rek, waaye du sant sëy nag. Waaw, jigéen nag liñ ko tegul ca bañ koy mayee mënu la caa tooñ, liñ ko tegul ca bañ koy mayee mënu la caa tooñ. Xam nga askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, loolu la aya ba wax. Man maa ngi ci àll bi, waaye tax ma ne askinuhunna min wujdikum, fa nga am na nga ko fa dëkkal. Waaye Yàlla dafa wax ne askinuhunna min haysu sakantum la wax. Néeg ba ngay tëdd bu mel nango ne tolloog sa am-am te nga dëkkal jabar bi, waaye foo lekk na lekk. Yàlla moo xam ne nit du toog 48 heures te du lekk. Su ngeen lekkee loolu ko mu lekk, loolu li muy tekki bu lekk amul ci kër gi ngeen diñee loo muñ, waaye su lekk amul ci kër gi ba bala ngaa lekk moom la lekk. Waaye lislaam maanaam doxuñu ko fii ci Sénégal, ak loo jàng-jàngit boo yëkkatee sa kàddu aada cay feeñ. Waaye bu lislaam taxawoon waa ji ne na xaadi yow sama jabar mi mooma tooñ, mu ne ko lu ngeen dote, lu tax ba xëy na ko tàngalal ma kafe gi, man naan ko damay dem tool mu bañ. Xaadi da ko naan bu gis ko bañ la koy may te jàkka ja dafa bokkoon ci sart yi bu demee na lay tàngalal kafe. Jàng nga ko fenn? Ah déedéet, wax dëgg Yàlla. Ah kon nag da ngeen di waxtaan. Sëy bi li ci indi coow mooy la ko takkoon ca jàkka ja, la ko toon ca jàkka ja, na la tàngalal kafe bokku ci, amu fa, na la fóotal yére amu fa. La nga dégg ilimaan dem takk ko sëy ba ca jàkka ja, loola la ndaw se di jot ak jëkkër ja, fekk jëkkër jaa ko tooñ wala moo tooñ jëkkër ja. La ko Yàlla teg toggal sa jëkkër bokku ci, yaay fóot yéreem paase ko bokku ci. Yow góor gi yow lañ wax ne yaa koy xotti yére muy sol, yaa koy jox mu lekk, boo pee yaa koy faj, yaa koy néeg bu mu dëkk yaa ko jox, te da nga koy alal candal ko yóbbu seen kër. Bu ñëwee nag di la fóotal, di la paaseel, di rootal, di tax na li mat, boole ko boot sa doom, nga nekk sa tool ya, mu jóge ci kër gi, nga ne ko nañ mais tàngalal ma kafe gi ma naan, nga wëlbati ko toggati laax yanu ko indi ko ca tool ya ndékki. Xanaa kooku ay jaam la am, amuti jabar. Tàngalal ma ndox, tàngalal ma kafe gi, bu mu du amee nga boole ko ci naan, ne ko jëlal daqaar ji xooj ko ci ndox mi, toggalaat laaxu laax ab laaxab lekkaat, yenu ko toppaat ci man, fekk ma ca tool ya dañuy ndékkeewaat laax foofa. Waaw, ndékkee kafe ci kër gi, ndékkee laax ca tool ya, te fas yéenee añ yi, ndax loolu xel nangu na ko.
Te ndaw si, ndaw soosu ne moom ab taalibe la buy tarbiya, nee na bis bu nekk maay togg laax bi yenu ko yóbbu ko ca tool ya, maay tàngal kafe gi ci kër gi jox ko mu naan, maay togg laax bi yenu ko yóbbu ko ca tool ya. Man de bu doon mën a ma am jabar ju mel noonu dama cay yem, dinaa nangu ne lépp, waaye Yàlla na fekk Yàlla tax. Waaye bu dee bëgg xeet yi te kër gaa tax, boo waccee ka te des mu des fa, mu tag mu togg mu saaf diwlin sotti la ko comme nañ ko def. Inna kayda kunna, Iblis li muy rëy rëy maqaama ci bari pexe, inna kayda seytaan kaana daifan la Yàlla wax, waaye inna kayda kunna azim. Laa sabra an laa xayra fihinna wala sabra an unna yaxlibna yani taxlibna alkiram wa yaxlibu unna alfujjar, taxlibna alkiram wa yaxlibu unna alfujjar. Laa xayra fihinna wala sabra anhunna taxlibna alkiram wa yaxlibu unna alfujjar. Yiw nekkul ci ñoom, mu ne su leen a muñ, ku baax dañ lay not, waaye bandee leen di not. Kon doomu aadama loi ni mu xate ak ni mu lëdi, lu tax boo demee tribunal ñu dox la renvoyé renvoyé waat renvoyé waat, lu tax demal la atte ca bis bu njëkk ba? Yoona bari càq ak reen ak lawtan ak law ak jaxasoo. Waaye bu ko bis bu waa ji neen di jabar ji yaa ma tooñ, dama laa wax ne tàngalal ma kafe gi, damay dem tool. Su neexee ndaw si mu ne ko est-ce que bañ ma la may ca jàkka ja dañ maa waxoon dañ la caa boole woon ne tey can gi ngay joxe nag am nga droit ci tàngaloo ma kafe. Mu ne déedéet, mu ne damay neex ma def ko. Ku bëgg lu baax nag def lu baax, ku bëggul lu baax nga ba ko, ku bëggul lu baax du am lu baax. Waaye baxal diwlin moom sotti ko sa jëkkër, sotti ko sa wujj, loolu moom way lay ni la, du way lul rek, waaye way lay ni la moom moo gën a garaaw lépp. Waaye waaje ca cosaan moom mi moom kër gi bu doon Cheikh Gueye mii du demee noonu de, du demee noonu. Maa ngi nii ndax su ma la santee loo sañ a bañ nga bañ, duma ci xeex ak yow. Waaye gannaaw man dañ may moom, moome bi guddi la, bëccëg bokku ci. Moome bi guddi la waaye bëccëg bokku ci. Góor gi libre na ci bëccëg ci dugg ci néeg ku ko neex, waaye nag moome bi moom guddi la. Loolu la ko islam jàngalee. Ja'alnaa layla libaasan ja'alnaa nahaara ma'aasan. Layla libaasan jooju Yàlla wax fi la ay loo jëkkër ak jabar du génn layla libaasan jooju. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ja'alnaa layla libaasan. Moo tax Alxuraan bi ñëpp ko mën a lijjanti, ndax dafa maanaam wax ji dafa maanaam dafa gàtt te li mu ëmb bëri. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ja'alnaa layla libaasan. Kon laylu gi moo nekk ay loo. Naara maasan la, bu la neexee dugg fii lekk ci sa kër aw, bu la neexee nga dugg sa kër ñaaneel lekk fa, bu la neexee dem liggéey luñ dunde. Waaye hunna libaasu antum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ja'alnaa layla libaasan. Kon ay loo bi guddi la, waaye bëccëg bokku ci. Ginnaaw nag bëccëg bokku ci, ñu àndandoo ci nangu ne nañ ay loo bëccëg yi ci togg yi ak lekk yeeg dëndali yeeg fóot yeeg paase yi, loolu mooy aada, ñu ànd ca. Ku ay bëccëgam dikk ci tàngal café togg nañ ko baax ak moom, su ko gàntoo ñu lijjanti ko. Waaye buñ ko joxee ñeneen keneen ci ak maslaa itam, bis dana jot mu taxu ni këcc ni yëkk ko duñ ca man dara, te dañ naan même bu dee aada la it moo war a tàngal ndax moo aye. Waaye lakk ko nag ak diwlin, loolu moom tegul fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, Baye Cheikh Gueye ca Gandigal, man maa ngi tudd Moustapha Makhtar Diop, wala bokkum neex nga may wooye rek Moustapha Diop képp képp, waaye sama tur mooy noonu.
Waaw, ah, xam naa daal maanaam xëy na togg añ ak yot sëñ bi ndékkeeg yot ko yot yot ko yot ko yot ko yot ko yot ko yot ko añ ak reer, toggal ko muy lekk, mën naa am aada la, waaye mën naa nekk diine tamit de, moom mën naa nekk diine de. Askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun te du fi yónniwaat kenn nag, moom Yàlla wax na ne ci moom nag wa maa yantiqu anil hawaa, lépp lu mu wax rek dëgg la. Moom moo jël doomi boppam Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ko rakkam Seydina Ali karramallahu wajhahu. Moom moo defoon atte bii ne Aliyu joxe dépense yow la war, Fatimatu liggéey kër gi yow la war. Liggéey kër nag man mu fekkente ne togg añ ba joxe ko bu ci bokkul man xamul liggéey kër. Kon yooyu de moom ñu la ko attee moom. Te it nag ba biig dégguma benn borom xam-xam boo xam ne dafa waxoon ne yonent bi day sayyidatuna sunu yaay Aïsa, sunu yaay Xafsa, Umu Salama, Fatima bintu Jahsh daawuñ ko tegal añ, daawuñ ko tegal reer muy reer. Kon nga wàcc sa soxna tegal añ nga reer sunna la, nii la ko yonent soxna yonent daan defal yonent bi. Yonent bi atte bii la ci joxoon, la ci joxoon Seydina Ali. Kon du aada de. Donte nag ci jàkka ja néewuñu duñ laa nag yaa war a togg, yaa war a fóot, yaa war a, yaa war, yaa war, yaa war a. Waaye am na loo xam ne kay buñ ko xam ne yow la war. Te wala farat daa donte farat ji d'accord yow ne aada dong la, waaye aada ju rafet la, aada joo xam ne ci la feneen ko fekkoon. Te man damaa jàpp ne waxu Seydina Muhammad jii nii moom du aada, moo ko àtte woon ci ñaar ñoonu xam, doomi boppam ak rakkam. Fatimatu liggéey kër yow la war, Seydina Aliyun yaa war a joxe dépense. Man nag liggéey kër moom fekkente ne joxe indi añ bi, indi reer bi, indi café gi, bu bokk ci liggéey kër gi, man xamul liggéey kër. Te it nag askino mais sàkkatu mil jikum, xanaa néewuñu la kay na nga koy yow am koom xar rek dem ca marché bi jënd ceeb indi ne ko ñoo ñu lekk, jënd dibi ñoo ñu lekk. Xanaa kay wax dëgg Yàlla comme neex mën ngaa dem nappi jën ñoo ne ko am toggal ñu lekk. Waaye comme neex dégg gunu di aaya bi liñ ci dégg mooy li ñu wax ne mooy bi nga wax ne ko ne moo ne moo war su soxna yi mooy dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko jox nafaxa, mooy dund, di ko dundal. Waaw, dund ba nag bu la neex nga jox ko ceeb ak diw ak jën na ko toggal, toggal mu lor de, loolu yonent bi àtte. Donc toggal sa jëkkër, jot ko añ ak reer ak ndox mu sedd mu naan, tàngal ko ataaya, du benn aada. Yonent bi nii la ko àtte ci diggante Seydina Aliyu ak Sayyidatuna Fatima. Hind jabaru Abu Sufyaan, yaay Sayyidina Muawiya, moom it keroog ca fatu Makka daa réglé woon problème bi, daa réglé woon problème bii. Moo ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne ko wala bi Yàlla ne wala yasriqna, bu leen sàcc. Hind daan ne Yonent bi man day sama jëkkër Abu Sufyaan ku nay la, dépasse bi muy joxe du mat, ndax li may làmb ci poos bi mottalee ko dépasse, ndax loolu mbaa du sàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga jël la doy yaag sa doom, waaye nag bu la pël. Barki de waxtaan naa ko benn waaye yaa sàcc ko jigéen ñi, mu ne ko ah wax dëgg Yonent bi ko wax de, làmbal poos jël ci loo xam ne mën nga cee mottali jënd gaz bi, waaye daal bu la pël. Kon liñ ciy déggee moo di soxna si togg añ bi ak reer bi, loolu du aada. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko àttee woon lii ci diggante ñaar doomam ak rakkam, te noonu mu ko àttee woon noonu lañ nekkee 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 ba ñoom ñu sangoo suuf. Saxaaba yi continué ci abbaw taabi'iin yëpp. Kon dëgg-dëgg toggal sa jëkkër, yot sa jëkkër café, yot ko añ ak reer, tàngal ko attaaya, du wuyoo Jóob, wuyoo Jóob bi mën naa nekk attaaya, waaye mën naa nekk aada, waaye li des moom dëgg-dëgg nag. Tey nag amuñu benn addis bi dàq ne Fatima daw wuyu ay dara de. Si sunu sang Sayyidatuna Fatima man naa ay dara wuyoo de, dara wóor nu ci nag.
Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi doon topp vidéo bi ak audio bi ci soxna si nga xam ne ni ko wujjam bi def lu doy waar la, te lépp topp sa xol ak sa mer bokk na ci li ko andi. Ndax mer dañuy wax ne laysa sujaaw bi sura, innama sujaahu man yamliku nafsahu indal xadab. Jàmbaar dëgg du mën a xeex, waaye jàmbaar dëgg mooy comme bu meree mën a téye boppam. Kon lu am solo la. Te mer dafa am bunt yi nga xam ne ci la seytaane jaar doomu aadama ci la bokk. Bunt yi bëree bëri yoo xam ne ci la seytaane jaar doomu aadama ba def li mu bëgg, mer mi ci la bokk. Ñaar buñ nekkee di wujje bokk borom kër, ku ci nekk seen kër, borom kër gi organisé këram, ñoom sama kër gi kat ku ci nekk ñaari fan ngay am, wala ku ci ne benn fan ngay am. Ñi aylantoo, kii di togg benn fan, kii di togg ñaari fan, ñu togg ñaari fan kii wala benn fan rek liñ ci mën a togg, ñi waxtaane ko ba juboo ca bis boobee, ca jamono joojee ñi bokk nekk. Kon borom kër gi li jaadu ci moom rek mooy mu maandu seen diggante, ku ci nekk la nga xam da nga am ci moom ab cër mu jox la ko. Waaye nag maanaam Yàlla moo bind wóotale, day am ñoo xam ne dañoo nangu lool, nangoo liggéey lool, am ñoo xam ne nag dañoo am ak bañ, dañ nangu, maanaam lañu war a def duñ ko def, lañu war a def duñ ko def, te lu tuuti mën naa tax sax duñ ko def. Keneen dikk nag di def loolee, léegi nag bu koy def nag ñaari cay mer. Te jigéen dafa war a liggéey, jigéen daa war a liggéey. Soxna Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, soxna Fatimatu bint nga xam ne moom dadaa liggéey ba loxo yi dar di wal ak wal. Jamono yooyu boobu machine yi jamono yi ñu daa kiyee daa métti, xeeti yiñ daa dëbbee ak di ko wale dafa métti, maanaam dafa diis, dañ koy ni nga koy def day métti, da ngay mujj sa loxo yi ci boppam day mujj dar. Te booba ci nga daa wal def ko mooñ, ndax booba jamono yooyu li ci ëpp ñoom bele lañ daa jëfandikoo, bele maanaam xeeti dugub yooyu nga xam ne moom ngay defee mburu wala nga defare ko li nga koy defaree. Ndax li ci ëpp seen lekk booba ay ceeb ak yi amutoon, moo tax ñoom xeeti wal yi wal lañ daa def. Loolu nag daa métti woon lool nag te diis. Sa Fatima kenn këram la, kenn këram ay lontuwut, kenn këram. Ndax Sidna Ali depuis li mu yor Fatima lépp yoraatul keneen, moom dong la yor, comme ni Khadija Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu yor Khadija lépp yoraatul keneen. Waaye Fatima da daa liggéey ba loxo yi day dar, mu jigi sax dafa dem ci baayam ne ko dooma utal am mbindaan, maanaam dama utal liggéey koo xam ne may liggéeyal mu xaw a noppal tuuti ci kër gi. Ba baayam digal ko ay ñaan yoo xam ne ni bu ñu tëdd moom ak Sidna Ali bu ñu tëdd ñu jëfandikoo ko, ndax Yàlla andi xéewal. Kon Fatima war naa jàngal ñu bëree bëri, soxna Jaara war naa jàngal ñu bëree bëri, soxna Anta Ndiaye Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ci ñu soxna yu baax yooyu ak niñ doon toppatoo seeni sëriñ. Loolee war na cee jàngat lu bëree bëri. Aaw bii nag moo defut li ko war moom. Aaw bii nga xam ne moo li ñuy wax soode, moo sotti ak diwlin wujjam bii di ñaareel bi. Aaw bi moo defut li ko war, ndax bu defoon li ko war duñ ko sant ñaareel bi. Bu defoon li ko war duñ ko sant ñaareel bi, ndax bu fekkoon ne daa xëy dem tàngal ndékkeem dem yóbbul borom këram, kenn du ko sant ñaareel bi. Bu def li la war kenn du ko sant keneen, waaye daa deful la ko war, ba deful la ko war. Ndax saa boo gisee sant keneen rek te yow nga aye, daa deful la la war, moo tax ñu sant keneen mu ñëw def ko. Jigéen ñi nag dañuy jàpp ne ñoom maanaam bis bi nga xam ne nii man ci laa aye, sama ñaari bis wala sama benn bis nga xam ne maay togg ak a yàq, sama borom kat ci man la féete, loola maa ko moom.
Kenn waru cee jël benn virgule, kenn waru cee jël dara. Maay borom. Waaye léegi boo ci deful la la war nag, doonte borom. Waaw, boo defee la la war yaay borom, kenn waru caa fekk. Waaye boo ci deful la la war nag yow léegi nag, boo ci deful la la war doonte borom, moomatoo ko, moomatoo ko. Waaw, boo deful la la war dañuy woo keneen mu ñëw def la ko war, la nga waroon def mu def ko. Nangu woo tàngal ndékki, joxoo ko sa borom kër, sa borom kër sant ko soxnaam ñaareelam, waroo koo tere. Ndax boo defoon la la war doo xaar ñu koy sant keneen, doo xaar ñu koy sant keneen. Aaw bi moo juum, aaw bi moo juum. Te it ñaareel bi dafa mel ni ku baax la tasawar, dafa baax tasawar, ndax laa xam ndékki moo koy togg yóbbu ko. Ana aaw ba? Nit ñi nag dañoo wuute, am na ñoo xam ne dañoo nangu, Yàlla dina jox xol, xolab nangu, ñu nangu. Bu njëkkee moom ñooy yor kër gi, ñooy toppatoo kër gi, ñooy bale, ñooy togg, ñooy toppatoo, ñooy def lépp. Waaw, léegi nag bu fekkee nag yow am na loo xam ne daa woo ko def, ndax wujj daa métti nag, day am loo xam ne daa woo ko def, da ngaa ne ci kër gi la la war, la nga war a def daa woo ko def. Xam nga tey jii da gis koo xam ne nii ni day takk soxna, ndox mu muy sangoo sax moo koy duyal boppam, su bëggee naan mooy dem tànqam ndoxam naan. Léegi nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waa léegi ñaareel ñëw du la sàllalu, di la tànqal ndox nga sangu, di la toppatoo nam la war a toppatoo ci diggante boroom kër ak soxnaam. Aaw bi nga xëy daawu ko def, xolam day jeex, xolam day jeex. Loolu nag di ko bàyyi xel dafa am solo. Waaye daal aaw bi moo defut lam war a def. Bu defoon lam war a def kenn du ko sant ñaareel bi. Bu defoon lam war a def kenn du ko sant ñaareel bi. Diine nag dama koy wax toujours, diine ak aada moom ñooy ànd, moom duñ teqali ko, waaw ñooy ànd. Maanaam aw tërëliin diine bu mu ñëwee pare dafa am tërëliin woo xam ne ci lay mooy tërëliin wa. Aada yi nga xam ne moom la Sénégal di dund bokkut ak aada yi Mauritanie dund. Mauritanie naaru maanaam jabaru naaru Mauritanie bokkut ak Sénégal gii, soxnaa naaru Mauritanie bokkut ak Sénégal. Sénégal daa am aadaam ju muy doxe. Aada ji ñu xam Sénégal mooy jigéen mooy liggéey, bu ayee mooy liggéey, mooy togg, mooy yàq, mooy togg ndékki, mooy togg añ ak reer, mooy toppatoo borom këram. Loolee mu waroon def nag su ko defut borom kër gi sañ na koo sant ñaareel ba, ne ko defal ma ko, ne ko defal ma ko. Waaw, ndax kër gi borom kër gi war a xëy dem tool dem liggéeyi, ah ñi koy defaral ndékki nga ne yow defaraloo ko ndékki ba noppi nag nga ne ko doo ko defaral ndékki, léegi moom nuy def moom day dem ci tool yi léegi yóbbaale xiifam. Loolu mënta nekk, loolu mënta nekk. Aaw bii moo deful yoon, waaw moo deful yoon. Te it li ci war, li ci yoon wax lañ ko def. Xam nga lii jaadu. Waaw, yow dañ laa sant, da yow toggal tàngaloo sa borom kër ndékki, am na ku koy tàngal ndékki. Yow doo togg ab laax yóbbu ca tool ya, am na koy togg laax yóbbu ca tool ya. Waaw, loolu nag moo la gën a sawar. Xëy na yow xol bi mu am bay def, yow amoo xol bu man bu mel noona ba man koo def. Waaw, léegi nag yow loola doyut, nga ñëw léegi sotti tàngal diwlin ba mu tàng nga sotti ko wëlbati ko matt nopp ba. Li ci yoon wax nañ ko def, li ci yoon wax nañ ko àtte, la ci yoon wax ñu àtte ko, loolu mooy yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baye Cheikh Guèye du Diop Moustapha de, Moustapha Diop la. Ah yow mi teg ma woowee sama tur wi. Ay ah waaw, hadis bi léegi ñëw ndax xam naa ne yonente bi moom Fatima ñëwoon na di ko jàmbat, maanaam dëbb bi metteeg loxo yi nangam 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 nangam, paas yaa ngi noonu. Mu ne ko daal moom li wér ma jox la ay ci mindaan yii bàyyi waa ahlu sifa ñii faatoo seen xiif xalaatu boobu naa la tegtal ñaan goo xam ne moo gën bindaan, moo gën bindaan, moo gën bindaan. Ñu ne mooy kabar yi ñuy def ginnaaw bu ñu sëlmalee, subhaanallah 33, alhamdulilah 33, nangam nangam. Waaye moom ca nettalee moom boo demee ci al-Bidaaya wa Nihaaya wala boo ci boo ni ñu ko xeeti ca Siira A'laami Nubala, Imam saxaabi buy leeral hadis bii nii da koy wax naan ci manaaxibu Sayyidatuna Fatima, ay baax baax xam ne ci ngeen la ko def ci maanaam liggéey kër gi bi mu mette woon ci moom, liggéey kër gi bi mette woon ci moom, mu ñëw jàmbar ko bàyyam sallallahu alayhi wa sallam, ne ko mu dimbali ma ci lu may ku may jàppale ci liggéey bi. Waaye bàyyam dana ko daal yàggut, demal góorgóorlu rek, liggéey kër gi yow la war. Noonu la ko waxee. Àll yi nag moo war a indi dépense ba donc da ngay dégg, waaye ñu daal di wax moom fii lañ ko teg. Waaw, yéen moom ba Fatima fii nag am na ñoo xam ci lañ jàpp ne moom li wér tóor mooy leen wutal sa jabar mi daal wóor. Ndax yéete moom ba mu ñëwee di sàkku maanaam ak ku koy dimbali ci liggéey bi, ñëw dana ko andi wutal jëlal mbindaan, ñëw dana ko dana xaar ba jox la mbindaan, da ko déedéet, demal tey sant Yàlla rek ak góorgóorlu tey ñaan rek, Yàlla baax yàggut. Waaw, loolu lañ gis. Fekkee ko toll ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doom mooy dëbb ba loxoy wow, mu ñëw di ko jàmbat. Asamaan nag njopp jëm mais nga xam ne moom Moustapha bi dégloo ko sax du ma gas baa ngi nii, lépp a ngi nii, maanaam yow sebatal ceeb bi def ci togg soom bi rek, bàyyi Cheikh Gueye ne maanaam wóor ma tàngal attaaye. Te doomu Yonent bi moom daa dëbb moom ñoom dégg naa yëpp seen lekk mooy mburu, seen bele boobu maanaam dëbb ko ba mu nekk sunguf nga def si mburu ak a jafe. Te nag Sayyidatuna Fatima moom la doon liggéey.
Asalaamaaleykum waa alali borom Tuuba. Yow daa mel ni andi ngi li ma doon wax farde li ma doon wax. Waaw, dëbb gi nga xam ne moom la Fatima doon dëbb sonn ca lool, tam ko doon laaj ab mbindaan, maanaam ku koy liggéeyal, tam wax loolee Aïsa wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fatima nee ne mu ñëw fekk ñu tëdd, ñi dem bay bëgg a jóg, mu daal ne baax na, mën ngeen a toog, mën ngeen fi ngeen nekk, mën ngeen fee nekk. Dikk ba nga xam ne maa ngi yëg seddaayu ñaari ndëggam, mu ne xanaa duma leen tegtal lu gën li ngeen di laaj. Su ngeen demee bay tëdd na ngeen wax allahu akbar 34 yoon, daa di wax alhamdulillah 33 yoon, subhanallah 33 yoon. Lu ngeen di wax loolu moo gën mbindaan mi ngeen soxla. Moo tax Fatima daa liggéey ba sonn. Fatima daa liggéey ba sonn, wax da jigéen daa war a liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw kay, sama sëriñ maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. Yow da ngaa yem ci ngirum Malik, man Malik tënkuma, yàgg naa leen ko wax. Man addis bu wér moo ma tënk, waaye Malik tënkuma. Mbooleem li téere boobu ñu wax Misaanul Kubra, nga xam ne moom mooy jàngale ixtilaafaat masab yi yéeg li kenn ku nekk ak saw lay ak la ngay lay. Boo ca demee di ko jàng da ngay xool ne léeg-léeg nga gis foo xam ne Shaafi'i daf fay ñëw am foofu hadiis te Maalik du ko fa am. Te nag si maanaam Maalik ci boppam moo ne kenn ku nekk ci àddina say wax dana am luñ ca jàpp, am lu ñu delloo ba mu mooy borom bàmmeel bii. Maalik bu ma gisee hadiis bu wér bu nekkul ci Muwatta te nekk feneen, ma du ab àtte nekk ca, man du ma tënk. Loolu moom dama koy wax ba mu leer. Waaye nag taxut ma ne nit ñi dagg leen ngiram Malik, ndax man dagguma ngiram Malik. Ab junni boo ca indee 980 ak nangam la ca des dëgg la, waaye la ca des kooko war na koo mën a muñ. Man nag fu ma gis hadis bu wér péng toppi naa ca. Bu dee Shafii yi moo ko wax toppi naa ca, bu ko Hanafi waxee topp naa ca, bu ko Anbali waxee topp naa ca. Al ilmu ma kaana fii qaala haddasana wa ma siwa saaka waswaasu shayatini. Gis nga layu diine moom, buñ la ne Yàlla nee na te mu wér, ñu ne Yonent bi nee na te mu wér, ku la wax leneen lu dul loola ne ko fa teg te dem fekki la Yàlla ak Yonent ba wax.
Am na kilifa gu nekkoon fii ci Sénégal daana wax ne yem leen ci Malik te bu leen ma toppandoo, ndax la mu doon def la ca doon am ay dalil yu leer nañ. Yow mën ngaa yem ci Malik, libre nga ci. Man ngaa woote ku la soob mu yem ci Malik, libre na ci. Bu kooka demee nag ba am ubbeeku xol ak ubbeeku bopp gu egg fi ma egg man ba ne dama ko def, lu ma gis hadis loolu lay def. Su boobaa boo ko woowee ci Malik dina la wuyu si ci Malik, ci lépp lu Malik joxe hadis. Waaye lu Malik joxewul hadis, bu ci amee hadis feneen ci hadis ba lay dem. Ixtilaafaat yooyu nag ci masab yi, maanaam ngir ci boppam sax, ndegam génnoo yenti ngir yi, menn muñ la ci forcé ne far force da nga ciy nekk amut. Yonent Yàlla Muhammad daa nekkoon ci ngiru Malik, wala ndax yonent Yàlla Muhammad daa nekkoon ci ngiram Shaafi'i yi, nekku ci woon. Waa léegi ba Malik juddoogul la fa dale jëm ca ginnaaw ñoom nekkuñ ci dara, wala ndax ba Shaafi'i juddoogul la fa dale jëm ci ginnaaw nekkuñu ci dara, wala ba Hanbali juddoogul la ko dale jëm ca ginnaaw nekkuñu ci dara, wala da ngeen yaakaar ne la jiitu Malik mu ne su koo xam, yow yaa ko mënta xam, am nañu ko mën a xam, am nañu mën a xam la jiitu Malik mu leer leen naññ. Malik dajalul lislaam de kap, kon du juyoo ak ñeneen ñi. Lislaam Malik ci boppam lan la ko Harouna Rachid waxoon? Malik la mu bañoon moom ngeen bëgg a def. Malik ba ko buurab jullit ne damay dajale ñépp ci sa ngir mi, da ko ne déedéet. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndax xam-xam bu Yonent bi doon jàngale dafa tasaaroo, saaba yi daan ñëw di ko jël di dem gox bu nekk nit a nga fa. Soo leen dajalee ci sama ngir mi di nga leen baloo lu jóge ci Yonent bi te fekk xawma ko. Man sama nopp weesu na Sénégal gii. Loolu mooy sama problème. Man boo ma digalee ne yemal ci Malik, Malik ne bu ñu yem ci man, xam-xama nga ci yeneen ngir ya, du ma def li nga wax ci Malik la doy ba nga ne nañ ci yem. Malik mi nga doyloo nee na man saa bopp doy ma, na ngeen jël ci man jël ci keneen. Yuqasu min u wa yutrak. A ngi dégg? Bu fekkoon te ni yem ci ngirum Malik dafa nekk lu doon wu yoon, kon bu ko Harouna Rachid, defe naa moom la, yaakaar naa damaa buur balaa moo man affaire histoire yi moom affaire diine yi daal laa gën a mën a lijjanti. Buurub jullit daal moo ko waxoon ne ko damay dajale nit ñi ñëpp ñu ñëw ci sa ngir mi, nga yem ci, ñu yem ci ngiram Malik. Mu ne ko déedéet. Lu tax? Mu ne ko lu tax nga di ko def? Yonent bi toog fii ci Madina, ay nit di jóge Sham di ñëw, ay nit di jóge Yaman di ñëw, ay nit di jóge Irak di ñëw, ay nit di jóge dëkk ba Misra di ñëw, fu nekk ay nit jóge fa di ñëw. Yonent bi di tibb rek di saadale ko, lu mu wax nit koo ko yóbbu ko, lu mu wax nit koo ko yóbbu ko. Man ñi ma jàngal ci Madina am lu ñu fekke, am lu ñu wuute, am lu Yonent bi wax ñeneen yóbbu ko feneen, te muy lu wér, nga bëgg ne ñe ñëpp yem ci li Malik xam. Man dama xawma lépp. Malik moom bu loola wax xawma lépp, kon bul dajale nit ñi sama ngir. Waaw, lu tax Malik ne bu ñu dajale nit ñi ci sama ngir, yéen ngeen bëgg dikk fi ne il faut nga dem ci ngiru Malik. Man li ma Malik wax laay def, yemuma ci ngiru Malik dong de, te Malik moo ko sant. Ginnaaw Malik moo ko sant nag, am naa ci plein droit. Waaw, léegi nag ma ñëw ak yow ci shawarani Harunu Rashid fi salaasin. Imam Malik mooy wax shawarani Haruna Rashid fi salaasin. Haruna Rashid, Maam Malik nee na dafa réunion moom ci yetti mbir. Mu ne yaqulu Malik ibnu Anas shawarani amirul muminina Haruna Rashid fi salaasin. Imam Malik ibnu Anas nee na Haruna Rashid dafa waxtaan ak moom, diisoog moom ci.
Ci yetti mbir yi mu bëggoon a def. Benn bi mooy fii an yu'alliqal muwatta'u fil kaabati wa yaxmilu nnaas ala ma fii an yu'alliqal muwatta'a fil kaabati wa yaxmilu nnaasa ala ma fii. Li nga xam ne moom la ko njëkk waxtaan ak moom Haaruna Rashid daf ko ne Malik, damay jël Muwatta aj ko ci kaaba gi, ma annoncé ne waa dina alamul islami wërngal kap ne ñëpp topp ngiru Malik. Benn bàngoo. Ñaareel bi lim ko sant mooy fii wa fii an yanquda minbara nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa yaj'aluhu min jawharin wa zahabin wa fidda. Ñetteel bi mu ne ko léegi nag minbar bi Yonent bi doon taxaw ñu tabaxal ko ko fii ci ay ban, dama koy toj ma def ko ci gànjar, wurus ak xaalis, ma tabaxal ko minbar bi. Ñetteel ba mu ne ko wa fii an yuqaddima Naafi bna Abi Nuaymin imaman yusalli fi masjidi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ñetteel bi itam dama bëgg Naafi Ibnu Abi Nuaym mi ma def ko ilimaan ci jàkkay Madina. Léegi ñett yooyu la Haaruna Rashid ñaan Malik. Malik a ngi tontu ne ko yaa amiral muminin, amma taaliqul muwatta'i fil kaabati fa inna ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ixtalafu fil furu'i wa tafarraqu fil afaaxi wa kullun indahu inda nafsihi musib. Mu ne ko yow amirul muminin, li nga ma njëkk a wax muy nga jël Muwatta aj ko ci kaaba gi, obligé nit ñi ñëpp ne nañ ci jaar. Saaba yonent bi day dañoo tasaaroo ci gox yu sori yu taqalikoo yi, te kenn ku nekk ci ñoom daje nañ ci usul yi, waaye ci furuu yi nag dañ cee waroo, te kenn ku nekk am na dalil boo xam ne la mu wax dëgg la. Ixtalafu fil furu'i wa tafarraqu fil afaaxi wa kullun inda nafsihi musib. Te kenn ku nekk ci boppam la mu jàpp dëgër na ndax am na caw lay. Waaw, Haaruna Rashid ne nañ bokk ngiram Malik, Malik ne déedéet. Waaw, yow boo ne kaa leen ngoy ci ngiram Malik, Malik ne santaane wu ma ngeen dajaloo yéen ñëpp ci sama ngir, lan nga bëgg? Bu fekkoon te ni topp ngiru Malik des na ko wax ne Sénégal yépp a ko war a def, kon Malik da koy nangu. Am na nag nit ñoo xam ne topp ngiram Malik leen war, waaye man mii ci ngiram Malik laa nekk, waaye bu ma gisee lu wér ci Shafii gisuma ku Yàlla bind ku mën a tere ma def ko, ndax lépp loo xam ne leer na ci sa bopp di lu wér péng jóge ci Yonent bi di lu mu daan def, wala kum fi rasul uswatun hasana moo lay condamné da nga ko war a def. Waaye est-ce que noonu ma ko mën a ràññelee? Sàmm bi nga boobu itam dem jébbalu ci sëriñ bi mën na koo ràññelee noonu. Kooku dañ ko naa mënoo ñàkk a jàng te yemal ci Laxdari yu ndax fu nga mën a yem, yemal ci ngiram Malik. Man ci Malik laa nekk de, waaye wax dëgg Yàlla yéemuwuma ci. Su ma gisee lu gën a dëgër feneen dama ko jël. A'immati fil fiqhi malikul Ali wa shafii wal hanafi wal anbali. Man loolu laa def. Ki la ne yemal ci Malik it loolu la def. A'immati fil fiqhi malikul Ali wa shafii wal hanafi wal anbali. Nit ki du caagee nag digganteem ak Yàlla da nga ko cay Da nga cay wujjeeg moom. Waaye nit ki nag diggante ma gëstub xam-xamab àddina da nga ko caa war a mën a roy. Man lépp lu ma am dalil te nekkul ci Malik, ma ñëw ci Malik, dalil ba gën a wëri ca keneen, banaa la ca Malik, dem naa ca kooka, man Cheikh gi loolu lay def. Yemu ca, mu ne ko minbar bi yonent bi doon xutba nga toj ko def ko or ak wurus, wurus ak xaalis. Ah, mën naa nekk de, waaye su boobaa jeexiiti yonent bi taxaw fi mu doon taxaw, jeexiitam yooyu ñuy barkeeloo da nga leen koy xañ. Nga xam nga foofu léegi gis nga ñene lu ñu war a barkeeloo amut, fii li sëñ bi toogoon dama fi barkeelu amut, da garab gi li sëñ bi wéeru woon amut. Waaw, te Malik ne buñ toj min bari yonent biñ tabaxoon ci daj ak ban ak xetax, ndax barke ba fa nekk ñu koy barkeeloo, boo ko tojee def ko wurus ak xaalis da nga leen di xañ barkeelu ga. Ndax gis ngeen ku raw Malik ci côté boobu? Amut. Kon ki wax ne jeexitali nit ku baax di ca barkeeloo ay bidaa la, la mu wax du dëgg. Donte Abdul Wahab ba ko wax, la mu wax dëggul ko fenn, ndax Abdul Wahab rawul Malik ci côté boobu. Mu des lan? Mu des léegi damay jël Naafi def ko ilimaani Madina. Mu ne ko ilimaani Madina, mu ne waaw. Mu ne ko Naafi nag ci aimmatul qiraat yi la, imaam la ci qiraat yi, dafa bari ay pasiini njàngini qiraa yoo xam ne xam na ko, mën na leen a jiite jàngeen yi tey, ëllëg mu jàngee ne affaire yi raxas jaxasoo ci bopp yi nit ñi. Te ginnaaw waa Madina ñoom benn jàngin lañu xam, te Malik ci aimmatul qiraat la, jëlal ko jàng benn qiraa bi ñëpp xam ci Madina ak Makka mu jiite, te bul jël géeju xam-xam goo xam ne ay xeeti njàngin yu nekk la xam, bu jàngee nii tey ëllëg mu jàngee nii, ëllëg mu jàngee nii, nit ñi di ko déglu. Te booba xam nga xiraat yi bindaguñ ko ba muul ko nii ba nga xam ne xiraatul Wars mooy nii, xiraatu Naafi mooy nii, xiraatu Qaalun mooy nii, xiraatu Afs mooy nii. Mu ne ko su boobaa xiraat yi day jëmbaxlu ko, day jaxase ko ci boppi doomu aadama yi. Kon mboolem lu ko Harouna Rachid waxoon gàntal na ko. Nee na ko bul toj benn batab yonent bi ndax ab barkeelu kaay la. Nee na ko bul boole ñëpp ci sama ngir ndax man doomu nekkuma fi. Nee na ko bul jël kaang fuuri moo xam ne mokkal na xeeti njàngin yëpp def ko ilimaan, muy bu tey mu jàngee nii ëllëg mu jàngee ne mbir muy lëj ci doomu aadama yi. Waaye man bu ma ci gën a yitteel sama sëriñ mooy Malik nee na bu ñu forcé nit ñëpp dajale leen ci am ngiram, moom moo ko waxal boppam. Ku ñëw nag wax lu waroog loolu, man bu ma gisee waxi Malik dama naan ah maam Malik kat nee na ma soo gisee lu wér feneen jël ko, daa koy jël. Sëriñ Tuubaa wax na ko, waaw. Même bu ne aleykum bil malikiyati sama itam nee na masaayixi Seydina Jilaali masasali maahu Tijaani a'immati fil fiqhi malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Anbali. Man ci bayit yooyu laa gisee ne man liibar naa ci jàng ngirum Malik, ngir liibar naa ci jàng ngirum Shafii, liibar naa ci jàng ngirum Hanbali, liibar naa ci jàng ngirum Hanafi. Te ñoom ñépp maa ngi jàng seeni ngir, bawuma menn, te maa ngi def li ñuy wax muqaaranatul masaa'ib bi, maa ngi koy def. Fu ma gisee dalil gën faa wéri maa nga fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama doom Serigne Bamba Gueye, maa ngi lay nuyu. Indil nga ma wax joo xam ne mi ngi ci Al Ibris min kalaami Abdul Aziz Dabbaaxi. Maroc la dëkkoon. Dabbaaxi jooju nag la ko ci indi mooy ci askan wi wu leader la bokk. Ñaareel ba itam Dafa nekkoon nit Yàlla kuñ ubbi, waaye bi muy juddu di ñëw jamono fekkul ci lislaam dara luñ war a lijjanti lu dul yonent bi lijjanti na ko ba dem yoonam. Bi muy ñëwee jamono it ci ngiri lislaam yi mel na la ci nekkoon, muy ngirum imam Malik. Li tax ñuy wax lislaam itam luñ ci war a lijjanti te lijjanti wuñ ko ba wàlli wuñu di ko lijjanti amut. Wàlliw day yeesal lu màggatoon waaye sosut lu yees. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Ñàkk tënku ci ngir du wàlliw rekk a ko sañ. Yonent bi moo ñu jox ndigal ci ñàkk tënku ci ngir, ndax yonent bi ba mu waxee ne yahudi tàqale ko nañ nangami xaaj, nasaraan yi ñu yokk ko tànqali ko nangami xaaj, 70 ak nangam wala 60 ak nangam. Mu ne sama xeet yi danañ ñëw ba tàqalikoo lu ëpp loola. Waaye ba mu ne sama xeet wi tàqalikoo nañ lu ëpp loola, def ne nag waaye firqa yooye kulluhum fi naar illa wahida, kulluhum fi naar illa wahida. Ñi ne ko wa man hum ya rasulallahi, mu ne alladina hum ala ma ana alayhi wa ashaabi. Yonent Yàlla Muhammad ci ngirum Malik la nekkoon, wala ci ngirum imam Shafii la yonent Yàlla Muhammad ak saaba yi nekkoon, wala ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ngirum Hanafi la nekkoon, wala ab Chia la woon, lu ci lenn. Fa mu wax ne alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-rasidin al-mahdiyin, ba ci àddu alayha bi nawaajis, lan la ca teg? Loolu lan lay tekki? Yonent bi moo nu jëkk a xamal ne la mu nekkoon mook saxaabaam ya, ku ca nekku da nga dem safara. Yonent bi moo nu jëkk a xamal loolu ci hadiis. Waliyul maftuux nag day dem ba egg foo xam ne day egsi rek ci foofu, day dem ba xam ne ndekete moom fa yonent ba nekkoon rek lañ war a ne. Mu ne man kenn tënkatuma ci dara, lu wér rek laay def. Waaye du moom rek ko sañ de. Sëñ Bàmba loo am dalil bu wér ci bu ci nekk waliyul maftuux loo ko ci xaare de. Muhammad du wàlliw di moom da koo passé di wéy, mooy centrale nucléaire bi yore courant bi taal lampi wàlliw yi ci àddina bi. Kon bu mu jógee ci Muhammad te wér looy dégloo ci ab Dabaaxi? Man du ma dégloo Dabaaxi ci loolu de, déedéet. Dabaaxi nitu Yàlla la woon ku mag, waaye mënutoon a xàmmee hadis ak alxuraan lu dul ci boo ko waxee. Te soo ko waxee ni mu koy xàmmee, nee na hadis dafa am leer gu bleu comme bleu du ciel, alxuraan boo koy wax day génn ki sa gémmiñ leer gu weex tar. Mu ne ñaari leer yooyu la ko xàmmee. Waaye kon xam nga ne xamut woon hadis ak alxuraan. Waaye kooku kenn du ko topp ci sharia. Waliyul maftu kenn du ko topp ci sharia. Loolu ñu xam Yàlla ñëpp xam nañ ko. Moo saalik moo macc bu saalik ñooyam, kenn du leen topp ci sharia. Saalikul macc suubu saalik duñu benn.
Salikul majsuub bokkut ak majsuubu salik. Salikul majsuub ni Abdullah ibnu Abbas lay mel, te moom dafa wax ne taallam na maam sa majsuubu salik ne Abdullah ibnu Abbas lay mel. Majsuubu salik li ëpp ci nekk ñi nekkoon ci saaba yenent bi ci lañ bokk. Lan mooy majsuubu salik? Majsuubu salik mooy la mu wax ne taallam na al imaana qabla an taallam na al qur'aana. Loolu mooy majsuubu salik, mooy ki nga xam ne dafa xam yàlla door a jàngi diine. Ki xam yàlla nag door a jàngi diine, su jàngi diine ba xam ko, kooku mooy majsuubu saalik, kenn du tënku ci daraam. Saalikul majsuub nag mooy ki jàng di alxuraan ba noppi door a xam yàlla. Kooku mën na ñëw tënku ci moom ndax du wax lu génn alxuraan. Waaye lii nga wax ci Abdou Aziz Dabakh yi, Abdou Aziz Dabakh yi mii ci Maroc, kenn du sukkandiku ci ay waxam ci diine, ndax munta wax lenn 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 lu dul yonent bi jàngale na ko. Ginnaaw munta wax lenn nag lu dul yonent bi jàngale na ko, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy sukkandikoo, waaye duñu sukkandikoo ci diine waxi wàlliw wuñ ne dañ ko ubbee wàlliw la waaye jàngul dara. Kon xaatama nabi yi na daf fi jóge, daf fi jóge. Am na yoo xam ne dafa des cee mënta sukkandikoo diine. Diine ba yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, booba la jeex. Yow mi ne da ngay tarbiye sag ruu, di tarbiye sag ruu, di tarbiye sag ruu ba nekk kas, ba nekk ma li ñuy wax wàlliwu, comme ni ngeen koy waxe yéen. Ngeen xam ne wàlliwu moom du dem jàngi ba mën a ràññee xam-xam, waaye ustaasam mooy yàlla moo koy jàngal xam-xam bi yàllay jàngale. Te muy ittaqullah aw yuallimukumullah wala bi kulli shay'in alim. Taqwa moomu xam nga ci ban maqaama la toll ci lislaam. Ku lalul ba daloo siin, xamoo dara dara ba dara yee booloo jeex, xamoo tawhid, xamoo fiq, jàngoo tasawuf, ay salawaat nga nekk di yor salaatu ala nabi nga yor, salaatu ala nabi nga yor. Kooku ma dar dar la tudd, ma dar dar bu darul kenn dar boppam, waaye mënut a daraale keneen ci sharia. Sharia moom sama sëriñ Sëñ Bamba Guèye luñ fi deeti jële ci wàlliw te nekkul ab hadis ak alxuraan amut, ndax lépp lu ñuy jële ci wàlliw te du hadis du alxuraan lu bees la, te loola bu dikkee alyawma akmaltu lakum diinakum day dajjeeku, te su boobaa dinañ ko laaj fan nga ko jële. Yow fa anbiya yee daan jële, noo fa bëgg a demee jële te doom nabiyu, doom nabiyu. Kon fan nga jële lii te nekkul ci alxuraan? Yow kay da ngay wax ne nekk na ci alxuraan, yàlla baaxe na ma ko ci almu laduniya, maa ngi koy jëfe, donte buñ ma laajee fa laaye ba nekk du ma ko wax. Xanaa xamoo ne Bamba am na nit ñoo xam ne buñ waxee hadis dañuy juum, buñ waxee alxuraan dañuy juum, waaye boo leen bawoon ñuy wax ca làmp mañ ba leen seen ndey nàmpale luñ leen nii araam na soo demee fekk ko ci alxuraan, même boo ko ne fu aaya ba nekk bu koy wax day juum. Ni jaay asan salaam ci njariñ noonu la meloon. Yow da ngay dégg Abdou Aziz Dabakh yi, man damaa gis ku mel ni Abdou Aziz Dabakh yi, mu ne ma dama ne ma ne ko ku mel ni Abdou Aziz Dabakh yi ku dox ci man gis naa ko.
Te Nijaay Asan sax lam ca mënoon ñu bari mënu ko, ndax moom da daawul mën a def maxaarijul xuruuf normal, waaye day tari hadis yi correct. Waaye lu mu la wax boo demee télé fekk ko fa, kenn gisul daara jëm doon jànge. Yow da ngaa dégg kuñ ne wala yil maftuux la te jaarul ci daara. Man damaa gis wala yil maftuux mu jaarul ci daara. Taawum bu jigéen sama tante man mii la di wax ak yow. Amadou Guèye mii ci mbooloo mi xam na ne tantaam doomi Nijaay Asan Salaam la. Nijaay Asan Salaam wala yil maftuux ka mas ka Abdou Aziz Dabakh yi. Mais yow da ngaa dégg Abdou Aziz, man dama koo gis, waaye xam naa ne wali maftu boo xam ne jaarul ci njàng kenn du sukkandikoo ci moom sharia du àtte diine. Man xam naa loolu. Yow da ngaa dégg Abdou Aziz Dabakh yi, man dama koo gis ak sama bët. Toog nag Abdou Aziz Dabakh yi, waxuma ma ca Maroc de. Bu fekkee nag yaa ngi wax ci xaqiiqa, xaqiiqa laay wax ak yow ndax sama doom nga. Yow da ngaa dégg Abdou Aziz Dabakh yi, am ku ko déggoon muy wax, mu di ko laaj di bind, kooku bind Ibris nga jot ci. Man Dabakh yi laa gis mu ne dajj nii di xoole, muy wax muy dégg. Loolu la. Waaye du ma ko déglu ci sharia, ndax su ma ko dégloo ci sharia bu ma ko gisatul nu may def. Wali maftu mënul continuer. Alxuraan na fi ne ak hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis ak alxuraan ci lañ julele tarixa yi xaqiqa yi yar ci xol, ci lañ julele tarixa yi maanaam masaibul arba yi yar ci jëmm. Waaye nag ngir moo ci mën a dugg ak mumu ca la muy wax su dëppoowut ak alxuraan du ngir. Ngir moo ci gis ak ma nga mën a dugg la muy wax su dëppoowut ak hadis du am ngir. Ngir yi ñi ko jiite amu ci kenn ko dajal hadis yi kapp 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 xam lépp. Dangay am yoo xam, am yoo xamut, yi nga def xiyaas, yi nga def ijtihaad. Waaye am na boo riiri hadisam ba def ko xiyaas, keneen gis na hadis ba te wér na ci moom, moom itam am na bu mu riire ba def ko xiyaas, te yow xam nga hadis bi, lu tax yow doo def ixtilaaful ulama? Xam nga lu xala arabiya dafa xóot. Xilaaf ak ixtilaaf du ñu benn. Xilaaf mooy ngeen juyoo ci li ngeen di wax ba dara bokku ci, ngeen kii aw nii kii aw nee, bokku leen fu ngeen jëm. Loolu mooy xilaaf. Ixtilaaf nag mooy wuutante, wuutante. Ma doon ñëw kër Bamba gi ne salaamaaleykum, ñu ne Bamba gi de dem na kër Oustaz gi, ah man de man këram laaj. Loolu mooy ixtilaaful ulama, wuutoonte gi, wuutoonte moom la. Lay waral loolu mooy ma dégg lu ma leerul ci diine, ma ñëw di la ko laaj ci ne man kat bala ma cee fentab atte mbaa may def xiyaas naa dem laaji Bamba gi. Yow it fekk na dégg nga leneen loo déggoon ci diine te leeru la, nga dégg ni Cheikh Gueye leer na ko, nga jóge sa kër ne man damay dem kër Baye Cheikh Gueye, su ma demee mu leeral ma ko, ñu wuute man ak yow. Loolu mooy ixtilaafu ulamaa rahmatun. Waaw, laa taxtalifu fa inna man kaana qablakum ixtalafu fa alaku. Te laa taxtalifu jooju yëma yonent bi jaglewu ko ñëpp, jaglewu ko nun dong. Borom xam-xam yaag saaba yaag alimu kullu fannin yaag ñëpp la boole ne leen laa taxtalifu. Waaw, ku la ne laa taxtalifu inna man kaana qablakum ixtalafu fa alaku, ne la aljamaatu rahmatun wal furqatu alakun wa asab. Bu noppee ne wëlbati ko ne ixtilaaful ulama, lu ci indi ulama ji? Ixtilaaful ulama mooy kenn ku nekk di dem sa kër moroom di fa leer lu ji ay ngi ay addis yi la leerul. Loolu mooy li Malik wax ne isa saxal hadiis fa huwa mazhabi. Loolu mooy ixtilaaful ulama. La nga fekk ko ci Muwatta, boo ko demee fekk ko ci, Shaafi'i te mu wér sax ca. Malik dafa ñëw Égypte, Shaafi'i jàng si na ba Égypte, Malik génnul Madina. Maanaam dafa am yoo xam ne da ngeen ko dul xam.
Da ngeen ko dul xam. Abdul Aziz Dabakh yi du ma ko déglu ci sharia de, anamu duma ko gisati. Ñaata téeméeri at moo dox sama diggante moom. Xam nga li fi nekk ci li fi jóg mooy alxuraan ak hadis. Ku fi góorgóorlu ba nekk waliyan maftu an gan bëgg ne ci moom lay wàkkirlu, bu deewee nooy def? Nooy def? Wala ñëpp dañoo jot ci al ibris min kalaami Abdul Aziz. Al ibris min kalaami Abdul Aziz am nañu jàng ba ne xar xamuñu sax téere bi. Dox nga ci àddina ba gis ko xamul alxuraan, musu ko dégg. Dox nga ci àddina ba gis ko bu dégg ko xamul hadiis Yonent bi. Sénégal gi dëkk boo fi dëkk di nga fa gis borom xam-xam bu jàng ba mën a àtte diine te du xam lan mooy al ibris min kalaami Abdul Aziz, ndax dañ koo forcé wul pour mu jàngi kalaami Abdul Aziz. Déedéet, kalaami Aziz ci boppam lañ ko jàngaloo, waaye jàngaloo ko kalaami Abdul Aziz. Ana aqra'u kalaama al Azizi la kalaama Abdul Azizi. Yaa ngi dégg, kalaamu Abdul Aziz mooy kalaamu Abdul Aziz Dabakh, kalaamu Aziz ci boppam nag mooy kalaamu Lahi subhanahu wa taala. Dellu leen ci alquran ak sunna, ngeen bàyyi tappale yi. Al ibris min kalaami Abdul Aziz mi ngi nii ci sama taabal ak kan néew bu dul téere bu judd ci at yii, téere yu mag yi, maraaja yi njëkk ya ci wàllu diine islam ak wàllu tasawuf, man maa la ciy génneel boo amut xamoo ko, waaye yow mënoo ma ko ci génneel. Te ñaareel bi, man téere bu ma leen lu ma leen mu ngi téere sàngam, mën na maa dem génne téere bi teg foto ko ne la mi ngi nii. Sama alal téere yi ci ëpp la bàyyi ñu soxoon, téere bu dee fi jëriñoo ci lislaam dem am njëriñ sax gi jàng na ko, lii ko am na ko, mi ngi moom. Waaye nag xëy na dangaa xamul, waaye boo xamoon di nga xam ne Abdul Aziz Dabakh yi kooku majsuubu saalik la, kenn du ko déglu ci li muy wax. Majsuubu saalik ak saalik la majsuub du ñu benn. Ki xam door a gëm la ñuy déglu la muy wax, ka gëm door a xam, bu gëmee te xam lu jiwul kenn du ko déglu. Te majsuubu saalik yi ci ëpp dañoo gëm door a xam. Gëm door a xam mooy li nit ñi xam ci téere yi, da nga gëm xam ko ci sa xol, yow dong la concerné, keneen bokku ci, keneen du ci sukkandiku ci dara. Loolu mooy xaqiqatul xaqaa'iqi ci tasawuf. Majsuubu saalik kenn du ko déglu, saalikul majsuub la ñuy déglu, waaye majsuubu saalik kenn du ko déglu. Sëriñ Bamba Guèye, hadiisul iftiraax yi ñoo nekk nii, ma di la bëgg a waxal par benn. Benn bi moo di iftaraxatil yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa. Wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Noonu la ko Abu Hurayra nettalee. Iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqatan wa taftariqu ummati ala 73 firqatan. Abu Hurayra noonu la ko nettalee. Ñu ne isnaaduhu nag sahihun, axrajahu Abu Dawud wa Tarmasi wa Ahmad wal lafsu li Ahmad. Foofu yonent bi dafa wax ne yahud yi de tàggaloo nañu ci 71 wala 72 xaaj. Kii nettali hadiis bi moo ne wala, waaye Muhammad moom la mu wax leer na ko, te boo demee ba ci kanam dana la leer. Mu daane sama xeet wi nag danañ mas a tàqalikoo Ci 73 ci ay xaaj. Foofu nasaara ja daa ñëwut, moo tax aw ja dugg ca diggante ba, waaye ca waxi Muhammad aw nekku ci. Hadis ba bi Hurayra nettali moo indi iftaraxati nasaara, moo tax mu am isna tayni, mu am ihda ci yahud tëb nasaara ne aw isna tayni ba noppi ne salaasin wa sab'ina ci ñun ñii, te ñun moom salaasin wa sab'ina ji dëgg la. Ba léegi hadis ba ñëwaat ca tëggiin wañ ko waxee ne iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Ba léegi arrawi Abi Hurayra nga gis ne ka njëkk a nettali moom moo waxi Abi Hurayra, kooka moo lëntile nasaara ja mu teg ca aw. Ka gën a dégg Abi Hurayra ba mu dikkee moom dana yahud ne nasaara. Yonent bi nee na yahud yi xaaj nañu 71 xaaj, nasaraan yi xaaj 72 xaaj, sama xeet wi dinañ xaaj ba nekk 73 xaaj. Ibnu Ibaan nettali na ko cay Ibnu Ibaan. Hadis ba dellu ñëwaat, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Boobu it ba léegi Abu Hurayra moo ko nettali. Say Ibnu Ibaan la nekk. Hadis day rot ci benn buntu wala ñaari buntu wala ñetti buntu ci benn téere, moo indi loolu. Ba léegi hadis ba dikkaat, iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa tafarraqatil nasara ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Nga xool hadis yi Abi Hurayra yi ñu koy nettali, ñi koy dégg luy waroo ci dégg gi. Abu Daawud ci sunu Abu Daawud noonu la ko nettalee. Moom dane yonent bi nee na yahudi danañ xaaj 71 wala 72 xaaj, xaaj nañu ko. Nasaraan yi xaaj nañu ñoom itam 71 wala 72 xaaj. Waaye xeetu Muhammad moom saa yu dikkee du amul waroo, danaan waaye sama xeet moom danañ xaaj 70 xaaj ak ñetti xaaj. Hadis ba ñëwaat ba tey Abu Hurayra rek ko la ñuy jëli ci moom. Mu ne iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa iftaraqatil nasara ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa taftariqu ummati ala 71 firqa. Boobu hadis dikk ba tey ñu ne Abi Hurayra moo ko nettali. Hakim nag moo ko génne ci Mustadrak ala Sahihayni. Hadis ba ñëwaat, iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa tafarraqatil nasara ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Bis bu nekk rek boo gisee hadis bi, nun moom lanu yonent bi di waxal mooy nun moom danañ xaaj 70 xaaj ak ñett. Abu Hurayra na ko boo demee Shawkaani yi ci Fathu Rabbaani yi danga ko fay fekk. Rijaaluhu nag rijaalun saxiix axrajahu Abu Daawud ak Tarmasi.
Ixtilaaf bu ndaw nag lañ am ci niñ tëggee baat yi, waaye hadis ba benn la. Bamba xam nga li may wax, jarul ma di ko firi. Hadis ba ñëwaat, iftaraqat yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa tafaraqat nasara ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa taftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqa. Ñun moom xeetu Muhammad, saa yu hadis bi dikkee li muy saxal mooy ñun danañ nekk 70 xaaj, 70 kuréel ak ñett. Waaye nag na nga toog ba xam 70 kuréel ak ñett fan la yonent bi di mujj ak ñoom. Day tàbbal safara ñëpp ba mu des benn. Hadis bi dikk na dellu wax ne iftaraqat yahudu woon ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa tafaraqat nasara ala ihda aw isnatayni ba léegi, waaye nag taftariqu ummati ala salaasin wa sab'ina firqa. Alwaadi'i ca say dalaa'il nubuwwa nga koy fekk. Abu Daawud it génne na hadis boobu, waaye pour ma bañ laa guddal ma yóbbu la ci hadis ba nga xam ne moo gën a wér, moo gën a jotal, te dafa wax ne xeeti Muhammad bu nar a xaaj 70 xaaj ak ñett, ñëppay dem safara ba mu def benn xaaj. Ba léegi ci boo demee ci nettali Abu Umama, léegi gën nañ ci waxi Abu Hurayra, ñu ngi ci waxi Abu Umama. Abu Umama moom dafa wax ne ba yonent bi waxee ne ba ma ko fekkee, ndax yonent bi du jenn wax benn yoon la koy wax, da koy wax fii di ko wax fii di ko wax fële rek, comme benn jàngalekat buy jàngale. Abu Umama moom nee na ba ma fekkee yonent bi wax loolu ba mu egsi ci wa taftariqu ummati ala salaasin wa sab'ina firqa, dafa caa teg ne kullu a fil naar illa sawadul asam, moom noonu la ko waxee. Abi Hurayra dikkaat na nettali ci hadis bi, waaye ba mu waxee ne iftaraxatil yahudu ala ihda wa sab'ina firqa kullu a fil waahi fil haawiya illa waahida wa hiya naajiya wa iftaraxatil nasara ala isnatayni wa sab'ina firqa kullu a fil haawiya illa waahida wa taftariqu ummati ala salaasin wa sab'ina firqa kullu a fil naar fil haawiya illa waahida. Abi Hurayra waxewaat naa hadis bi noonu. Ba léegi nettali bi ñëwaat na ci Anas ibnu Malik, moom nu mu ko nettalee mooy yonent bi nee na yahudi xaaj nañu 71, nasaraani xaaj nañu 72, ñun jullit ñi danañ xaaj 73, léppay dem safara ba mu des benn. Benn bi moo di jamaa. Jamaa nag mooy nga nekk ci dëgg donte kenn nga. Inna Ibrahima kaana fi ummatihi ummatan. Jamaa mooy nga nekk ci dëgg donte nga nekk kenn dong. Loolu tamit sëñ Bamba na nga ko xamaale. Hadis bi ñëwaat ci nettali Abdullah ibn Abbas hibrul umma. Loolu moo lay xamal ne hadis du loo xam ne yonent bi da koy wax benn yoon ba. Mu ngi mel ni ilimaan ji xutba ci jàkka rek, boo xutbaa ba xutba 23 at, jenn wax Man nga ko wax, waxati ko, waxati ko, waxati ko, te tëggi ni wax ya du bokk. Léeg-léeg mu am nga am loo yokk, léeg-léeg nga am loo wàññi. Xibrul umma Abdullah ibn Abbas moom hadis bu mu nettali dafa wax ne iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan wa iftaraqatil nasara ala 72 firqatan wa sataftariqu ummati wa sataftariqu haasihi l umma ala 73 firqatan kulluha fi nnaar illa wahida. Qiila man iya ya rasulallahi? Qaala man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashabi. Xibrul umma Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Hadis boobu li ci Yonent bi wax mooy yahudi xaaj nañu 71 xaaj te seen jamono, ndax bi Muhammad dikkee diine yépp primé ba mu mooy islam. Mu teg ci ne nasaraani xaaj nañu 72 xaaj. Di sama dina masa tàggaloo ji, seetlul Muhammad, wasa taftariqu, dana masa tàggaloo ji, waaye ba mu fi nekk loolu amut. Mu ne wasa taftariqu haasi il umma ala 73 firqatan, dina masa tàggaloo ji xeet wii ma nekk muy xeetu Muhammad ba def 73 xaaj. Yonent bi nag da caa teg ne kulluha fi naar, ñëppay dem safara. Kulluha fi naar, ñëppay dem safara, ilaa waahida, lu dul benn dong. Xiila ñu ne ko man iya ya rasulallah, benn boobu dem àjjana ban la? Fa qaala man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi. Képp koo xam ne kii bëgg ngaa dem aljanna, na nga nekk ca la yonent ba ak saaba ya nekkoon. Ma ne la Muhammad du woon malikiya, du woon shafiiya, du woon xanafiya, du woon anbaliya. Yow waliyul maftuh li nga xam ne moom la ko Yàlla defal mooy ilmul ladunniya, du tàggalikoo ak li ma Yàlla defal mooy hadisu Sahih min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bu ñu wax ilmul ladunniya kay Muhammad a tax ñu di ko wax. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman, wax nañ ko dongo, ab dongo rek boo xam ne du yonent, xam ngeen ko, mooy xadir wala xidir comme ni ñu koy waxee. Waaye la yonent ba nekkoon ak saabaam, ndax Aboubacar dafa nekkoon ci masabul maliki, Omar nekk ci masabu Shafii, amut. Kon yow Bamba Gueye fi sa maqaama toll mooy malikiya, man romb naa ko. Xam nga man fan laa nekk? Ahmadiya Muhammadiya fa laa nekk. La Muhammad nekkoon ak i saabaam la ma ne naa ca nekk. Te yow Bamba Gueye, bis boo demee ba am ba nekk wàllu yéen maftu jooju ngay wax, ndax man doonuma ko, waaye bis boo demee ba nekk wàllu yéen maftu an jooju ngay wax, di nga ma fekk ci yi ma wax. Su boobaa nag nga naan man damaa jaamu Yàlla ba Yàlla may ma xusuusiya, damaa am ilmu ladunniya, li ma xam-xam leen ko, fa may jëlee xam-xam yeggu leen fa, egg nañ fa kay, egg nañ fa. Dangaa romb teen bu ñu gas, dem di dem ci géej gi ca xàll ba di rooti, te teen bi du jeex. Looy wuti la mahfuus di fa wuti xam-xam, te la fa nekk te am njariñ te Yàlla sant la ko lépp, mi ngi ci alxuraan ak hadiis, ñëpp laata ko wax. Boo demee aras ak lawul mahfuus fii lañ toog di la xaar. Boo demee aras da nga ñibbisi, foofu amul ceeb, amul diwlin, amul lekk ak nelaw, amul noppalu, da nga fa jóge di nga jël si fii ci nun. Boo demee lawul mahfuus ñu la fa rek, loo fa indee mu te mu juyoog alxuraan bokkul ci li war a ñëw, yaa ko fi indi, sa coppte moo la ko fi indi, te boo ko indee du tax mu bokk ci diine. Lawul mahfuus nag am na, lawul mahwi wal isbaat am na, umul kitaab am na. Waaye dama lay xamal Bamba Xaadim ne la boo demoon ba lawul mahfuus loo fa jëli indi ko te dëppoowut ak alxuraan, dañ ne la delloo ko fa, ndax Muhammad gisoon na ko fa te Yàlla joxut ko ko, dem nga teg ko fa.
Loolu mahfuus da ngay yaakaar alxuraan dong nga fa nekk, alxuraan dong nga nekku fa. Waaye yow tee ngaa yem, tee ngaa nekk cuuj, nga xam saw lekk. Boo xamee saw lekk doo noppalu. Yàlla mi xam li nu àttan, mu jël ko jox ko Jibril, Jibril jox ko Muhammad, Muhammad wax ko ci alxuraan, ñu indi ko, dara mankiwul. Yeneen bi ne ku bëgg a dem àjjana yemal ci lii. Muhammad la ñuy laaj, ñun laaju ñu Abdoul Aziz Dabakh yi. Loolu da nga ko war a xam. Te nag dama ko sañ wax ci Abdoul Aziz Dabakh yi de, waaye du moom dong nag. Ak koo fi woo ci àddina ne wàlliw la ak borom jamono la, laajuñu ko, Muhammad la ñuy laaj. Moom li ñu bëgg mooy mu waxal nu la Muhammad waxoon nu def ko, mu diggal na lu Muhammad digle woon ñu def ko, mu tere na lu Muhammad tere woon nu ba ko. Ku ci egg ci Yàlla nag di nga bàyyi am ngir, di nga dem ci hadiisul hadiis yenent bi ak alxuraani Yàlla ji. Ku ci egg ci Yàlla di nga bàyyi am ngir. Gis nga nit Yàlla yi fa ñu hegg ba bàyyi am ngir, am na ñu fa dalee baasin jëm ko. Gën a fi gis rek kay te xaala laahu xaala rasulu kese lañ koy jàngal. Yow mi def tarbiya ba egg ci fanaaw, ba am kashfu, ba am baqaaw, ba def xayba, ba def xudur, def yooyu yëpp ñi def ci tasawuf ba noppi, fa nga egg bay dóor sa dënn. Gone gi dal jàng laa wax, gone gi dal jàng tey jàng alxuraan ak hadis, moom foofu la déparé. Yàlla ak yonent bi rek a fi ne, leneen néew fi. Ndegam ña jàng ba ne ar, ñoom la ñuy jël ci seeni wax ak a delloo bu dëppoowut ak sunna ak alxuraan wala macha màkka jàngut ba ne ar. Boo demee ca lawul mahfuus tibbi fa ca kaw alxuraan ca asamaan. Man ma dem marché jënd kaamil bi ñëw teg. Loo wax te nekkul ci kaamil bi te nga bëgg koo boole ci lislaam du dëgg. Loolu laa bëgg Bàmba nga xam ko, nga noppalu. Dem leen jàngi rek te jaamu Yàlla ndax seen xol set, ngeen ràññee dëgg ak lu dul dëgg, te wékku ci Muhammad mi Yàlla yónni, te bàyyi Abdou Aziz Dabakh yi ak i masalaam yooyu moom la concerné. Yàlla yónni Abdou Aziz Dabakh yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.